Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Lii du yoon lii ah lii.
Chargé ba fii di xoolal léegi day jël loxoom pour yëkkati suñu fii.
Lii du yoon, lii du yoon, lii ñëpp a ngi si dëkk bi di seetaan. Lii du yoon. Lii mooy lan? Lii ban façon chargement la? Lii mooy lan? Lii ñaata camion? Xoolal lii, bloqué circulation bi, kenn mënul jàll. Il faut nga yëkkati fil par fil.
Xoolal ko ci kaw tamit, dafa wóor nii sa moom.
Lii mooy lan? Lii du yoon. Lii mooy lan? Bloqué circulation bi, xoolal lii mooy lan? Lii mooy lan? Lii mooy lan? Lii.
Ko Mbàkke Kajoor TV ne réew mépp la yitteel. Mbokk yi, am na site YouTube, nanu abonné, partagé, aimé. Nu aboneel ko, aimé, partagé, teg ci, ndax yitte askan wi képp. Lépp programme boo bëggee ñu couvrir la ko, ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree, masàllaa, ay monteur professionnel nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55. Site bi seen site la, Mbàkke Kajoor TV, njëriñal askan wi képp la.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.